Doo yem ci moom.
Yàlla baax na. Chimère mi dugal kii bi sax, jingle bi sax, moom it dina jot wàllam ci mbir yi.
Damay daj de saa waay boo ko waxee. Da nga naan dégg.
Rubrique ba lëmbe jamono. Démb baa ngi gis Aïssatou Diop Fall di ko rafetlu ci conférence publique bi. Nee na yëngal na réew mi.
Ak kooku suñu mag la, suñu jigéen la.
Ñu koy nuyu bu baax waaye.
Di ko nuyu bu baax.
Témoignage bu am solo la def ci matinal bi. Ñëpp koy suivre.
Jërëjëf.
Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall.
Pierre Edouard Faye.
Waaw, mi ngi koy wax démb ci conférence publique bi.
Moom tamit Maodo Faye, bëri nañ wax dëgg Yàlla suñu mag ñooñu, ñu ngi leen di ziar bu baax. Yàqu ñu métier.
Waaw, ji mu jëw ñu puso bi mu réer.
Waaw.
Jox nañ ko ñu ko war a jox.
Ah.
Très bien. Laajal sa bàkk.
Waaye tey de seen ministère, yéen journaliste yi ñuy wax fa nañ jëm.
Kan ci? Te doo ñëw ñu def
Ministère ñoom Aïssatou Diop Fall.
Doo ñëw ñu def ko tum biir.
Super dugal.
Waxuma la dara waaye wóolu giñ la wóolu.
Bu ko fowee alalu mbooloo Birahim. Ay Pape Birahim.
Doo ñëw ñu waxtaan ci suñu laata ngay dugg suñu ministère.
Déet déet, seen ministère kay dafa xew.
Potu def ko potum biir.
Ministère journaliste yi nga doon wax fii, Aïssatou Diop Fall, Pierre Edouard Faye, suñu mag baax ji di Maodo Faye, ak Serigne Saliou Gueye, seen ministère.
Bokkoo ci.
Ah.
Yéen ñi bokk leen ci.
Ak yow.
Sa ministère yow Mame Mbaye.
Ah, man bokk gu ma si, man dañoo Sama carte kon.
Chimère. Rapathia, ñoom Kouthia, ñoom Sadio Goog, ñoom ñëpp seen ministère.
Ak
Ak ministère Bougane Gueye Dany, parce que moom journaliste la ba. Mamadou Ibra Kane, seen ministère googu.
Ñun waa éthique ak déontologie.
Fa nañ jëm. Ak yi nga xam ne ñoom ñooy waa culture.
Ah, ak lu xumbaay ak mbumbaay.
Courant gi de mooy kuy kam.
Balaa ngay démarrer doo ñu wax ñu taari bi ñuy taari.
Ah waaw, léemu émission.
Léemu ba pare parce que xuy xame ji.
Jot na ngay léemu.
Ci rubrique bi.
Ñoom Sidi Diop.
Ñoom Bass Thioung.
Ñoom Bass Thioung.
Ñoom dee la xalaat.
Cung xaw ma.
Ñoom dee la xalaat.
Ñoom Wally Ballago Seck. Ak kanit man de xam nga jeune talent yi dama caa xamut ñu bari.
Ñu
Ñoom Papa Diouf bi ginnaaw bu ginnaaw raay.
Ñoom Kéba Seck.
Ñoom Kéba jeune talent xaw ma pas talent.
VJ VJ suñu
VJ suñu doom boobu nga xam ne Ourey Thiam ko jur, ñoom VJ.
Bale Prera. Waaw, suñu
ak Bala Prera ñu koy nuyu bu baax.
Ba alias Diallo bokk si.
Ak rappeurs yi.
Ak waa Xatkoor.
Lu rab gi.
Ñoom fëkkën këk.
Bien ji 44 yàgg yooyu.
Waa Xatkoor, mais Xatkoor ci.
Ñoom ñoom Pifroise.
moo ne
Pi Frois, waaw. Ñu yàgg ñooñu waa Black Mbooloo.
Non, faut qu'on arrête.
Ñoom Bamba ji Fall.
Ñoom Bamba ji Fall. Yaa ngi génn ay mbuuti yàgg.
Ñoom sunu flavor.
Ñoom biddéew bu bees. Gaañe ba mbas ma ñëwee bokk nañ ci ministère yi nga xam ne duut nañ leen xaalis. Te ministère de la communication ak de la culture maam lañ jot ñoom presque bu weesoo ministère bi nga xam ne Diouf Sarr moo ko doon jiite ak ministère Mansour Faye, ñoom ñoo ca topp. Laaj ma ñaata nañ leen jox.
Ñu de ñaata?
5 milliards 500 millions.
Danoo bari nag.
Moom kay waxkat yëpp boo leen bëggee boole.
Danoo bari Parce que mbalax bi, taasu bi, rap bi, salsa bi, ngoyaan gi.
jeune talent yi ca mbedd ba ñuy joué.
Ak humoriste yi aussi.
Waa humoriste.
Léeboon nag léppoon ca la bokk.
Conte, waaw.
Théâtre.
Théâtre.
Ñoom léyteeg.
Danoo bari.
Ñoom ñànkoo, ñoom seen ca nañ bokk ñoom.
Danoo bari, danoo bari.
Waa art plastique ñoom it ca nañ bokk.
Art visuel.
Art visuel ca nañu bokk.
Xanaa 5 milliards yi sax.
Waa culture urbaine ca ngeen bokk, ñoom Fou Malade ak ñoom seen.
Day ndaw 5 milliards.
5 milliards 500 millions nañ leen jox. Ñu ne PRIP Gaañ a taxawal ab comité de pilotage.
Yaas looy de.
Comité de pilotage ba maam Moo war a saytu ak a xool na ci yan anam nañu war a joxe gaañi xaalis bi, kan ak kan a war a jot, ci yan anam la ko war a jotee, ñaata la war a jot, ak it tamit li nga xamante ne nii moom mooy ay sous comité.
Mooy démarche démarche baax bi.
Comme gaañi dañoo bëri, ñii ci mbalax mi nañ ne, ñii ca rab gaak ñoom seen, ku ci nekk ñu créer la sous comité.
Alhamdulillahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billah.
Démarche bu baax la nag.
Waaw, parce que loolu sax cour bi nee dafa am solo, parce que day tax ñu xam ku ci nekk fan nga féete, fan nga bokk ak ci lan nañ la war a dimbalee ba xam yeeyoo nga ndimbal nga.
Lu baax
Léegi 5 milliards 500 millions dugg na, waaye duutaat nañ ak tamit ministère de la culture et de la communication 900 millions. Laaj ma fan la
njàmbaase yàqul sër.
ci presse bi la jëm, 700 millions, ak la culture urbaine 200 millions.
Ñun.
Presque daal 6 milliards 600 millions dem na ak lu teg ci ministère de la culture et de la communication. Maam ba yëf yi taxawee, sous comité yi taxaw na, ñoo war a identifier gars yi, xool critères yi nga xam te ne nii kii de éligible na pour ñu mën ko dimbali ci jàppal ma jàpp gi ndimbal gi, PV yi nga xam ne mooy wane liggéey bi nga xam ne def nañ ko ba identifier nit ñi, montant ya ñu war a jot, ak it décharge yeeg ñoom seen ak seeni pièces ak carte d'identité nationale. Waaye ba waa Cour des comptes ñëwee, dañoo gis ne ci lu jëm ci pièce justificative yi matul yëf yi.
Kayit yi.
Waaw.
Amul kay. Yow sax amul.
Ah non, bu ne matul am na ñu joxe.
Matul parce que am na ci yenn pàcc sous secteur, sous comité ñu joxe lépp matale, mais am na ñoo xam ne matale wuñu.
Rappeurs yi moom xam naa nañ wax mu
Waa art visuel maam laal nañ 500 millions. Théâtre ñoom lay teg ñànkoo ñoom seen laal nañ 182 millions. Léeboon léppoon laal nañ 15 millions.
ñaata?
Waa musique hors SODAV mooy ñi nga xam ne bindu wuñu ci lu jëm ci wàllum droit d'auteur et droit voisin, ñooñu laal nañ 500 millions. Ña bindu nag SODAV, ñi nga xam ni sax ñu wax leen fi ñu ci bëri, ñooñu laal nañ 1 milliard.
Ñaata? Ñoom ñooy réglementaire.
Ñay mband laal nañ 50 millions.
Fecc mi.
Mode stylisme laal nañ 50 millions. Communicateur traditionnel ñoom sama mag jënd mu tuddati sax Sala Bigué Ndiaye ak ñoom seen laal nañ 100 millions.
Sala Bigué Ndiaye. Très bien.
Xam naa dina ma woon ne 100 millions fan la jaar.
Sala Bigué. Sala Bigué.
Presse traditionnelle, xaw ma presse traditionnelle nag mooy lan, xar naa am presse ba njëkk ba ak ñu bees bi.
Le traditionnel.
Bon, on comprendra que presse bu njëkk ba ak ñi nga xam ne ñoom ñooy site internet yu yees yeeg ñoom seen.
Waaw, xam naa yooyu.
Kon presse traditionnelle laal nañ 300 millions. Rajo commun, man de xaw ma rajo commun, xaw ma
Communautaire.
Communautaire la bëgg bind,
commune lañ bëgg a wax,
Communautaire.
xam naa communautaire.
communautaire, ah rajo communautaire ya ndeysaan ñoom Oxygène.
Ñoom Jokko FM, ñoom Oxygène.
Waaw, ndeysaan ñun ñëpp defu nañ nga waa Oxygène, ma leen di nuyu bu baax sax.
Madame Conté, après nga wax ma ñaata ngeen laal. Waaw, man Jokko FM.
Waa Oxygène ak Jokkoo ak Afia laal nañ 215 millions. Waa presse en ligne ñoom xaj na ñenn ñi laal nañ 185 millions. Waa culture urbaine laal nañ 200 millions.
Mooy rab gi.
Xam na ak waa xaat quoi.
Ñoom la. Ñoom la.
Culture urbaine.
Ñoom kay.
Waaw, ñoom
Léegi maam xam nga loolu ku ci nekk pour nga jot dafa am ci loo xam ne ca nga waroon tënku.
Ñoom Fou Malade ak ñoom compagnie.
ba du ñi demoon ci audience bi. Ñi demoon ci audience bi rek yi.
Mooy culture urbaine.
Non, dem audience moom gisi président loolu dara new ci.
Damay laajte rek, damay laajte rek. Aca continuer.
Loolu moom lu am solo la, ku président soxla nga wuyu ji ko.
Damay laajte rek.
Dégg nga? Mais ba leen gaañ a laajee yéen ci critères yi nga xam te ne nii mooy tax nit ki éligible, est-ce que ñii ma wax ñëpp matale nañ ko? Kenn matalewu ko ci presse. Ñu ci PV yi nga xam ne moom nga war a jébbal pour wane ne liggéey bi tënk ngeen ko, pare ngeen ko, lu jëm ci PV yooyu gars yi amuñu ko. Liste bi nga xam ne moo jëm ci bénéficiaires yi ñoo war a dalloo fonds ya, ñoom ci seen bopp matale wuñ ko, liste validée ba. Ñun ñëwit ci li nga xam ne moom mooy décharge reçu wala ci paiement yi nga xam ne jot nañ ko, amul décharge. Beneen bi di copie d'identité tamit nekk problème.
Cey.
Waa cour bi ne waa cinéma, waa audiovisuel créatif ak la presse manière générale, ñoom ñoo joxe kayit yépp yi nga xam ne ñu ngi ko doon laaj.
La presse. Très bien.
Waaw, presse moom wax dëgg yàlla cool fine nice
Waaw, ñoom éthique ak déontologie la. Éthique ak déontologie.
ñu ngi ko fa, mi ngi fa. Mais mbandkat ya ñey sololaate stylisme ak ñoom seen ñay nekk ca tapis ya défilé, Waa patrimoine culturel ak mband ma ñi nga xam te ni ña nga bokk SODAV te laal 1 milliard, ñoom du benn kayit boo xam ne gars yi encaissé nañ te amul trace. Cin fëkkul bënnu.
Amuñ jot. Boîte ëppul.
Waa art audiovisuel, art visuel, théâtre, musique ak léeboon gi ak léppoon gi, ñoom ay décharge ak carte d'identité nationale rek nañu joxe ñoom. Déet, loolu doy, parce que critères yi wane ne Mame Mbaye mi kat delloo nañu jox ko li nga xam ne moom mooy ndimbal gi, ndax lii ak lii ak lii, boîte de nuit tëj na, kenn tëggatul, théâtre tuñu, mënatuñu dem cinéma, mi ngi noonu. Mais yooyu dafa bokk ci li nga xam ne ñoom dañ ko waroon mattale. Waa cour bi ne Léon Zalé mi nga xam ne yow mii yow yaay DAGE bi, dañ lay topp ci li nga xamante ne nii kat 1 milliard 120 millions yoo xam ne jàpp na ne nee na may parce que amul justificatif.
Du laaj na leen pièce.
Waaw, mais moom déggul lu mu toon. Moom DAGE bi na ba mbir yi amee, mais woo na gaañ ne leen léegi il faut ma am ay pièces yoo xam ne dama koy justifier. Mais nee na gaañ yi defuñu ko.
Ah, tem na yéen nag ko encaissé nag mën a andi pièce nag.
Léegi nag loolu doyut. Cour des comptes ne DAGE bi nañu ubbi information judiciaire contre moom ci 1 milliard 120 millions yooyu.
Moom it na ubbi information judiciaire si ñuy andiwul ay pièces.
Ah, xanaa yow justifié ko.
Man mi.
Loolu doyut de. Léegi te séddale ga tamit gaaña daa am ñoo xam ne la ñu jot ak la ñu déclaré ay écart de cee ne. Loolu moom moo xew fi nga xam te ne ni ñoom ñooy waa léeboon nag léppoon lépp lu leer. Ñoom dañoo jot 11 475 000, waaye 3 millions képp, maam 3 millions nañu daal di justifier. Ana 8 millions yaag ya teg ne may kenn mënu ko justifier.
Cin fa xul bënn.
Te Abdou bëggul lu lëndëm.
Nay leer.
Très bien. Musicien waaye yëpp bindu woon musicien yi daal ca gàttal nekk ca SODAV ñu ngi tolloon 1069 personnes. Nee na buñ ko répartir ci 14 régions yi, 10 région ak ñeent yu Sénégal. Waaye maam ba ñu paree 388 millions kenn mënu ko justifier.
Bari na de.
Ah, daa bari moom, 388 millions ci 1 milliard.
Daanaka 1 million la rek.
Léegi ñi nga xam ne ay manager yeeg ñoom seen, xam nga dañoo am association, am ñoo xam te ne nii omaat nañu bokk ñoom ci seen bopp, gaa ñi jot nañ, waaye liste bénéficiaire ya nga xam ne moom nañu waroon a wane indiwuñ ko.
Ñoom manager yi.
Ah, léegi nag beneen sous comité boo xam ne livre édition mooy wàllum littérature ak yoom, liste bénéficiaires yi dañoo ne 257 personnes nañ, waaye gaañ a demee am na ci ñoo xamante ne nii 12 ci ñoom amul benn décharge boo xamante ne nii kat indi nañ ko ak tamit seen carte d'identité nationale. Beneen giraawaal ñu ñëw ci DAGE, il faut ñu laaj ko ne ko mais lii nan la mën a nekkee? Yaa ngi joxe xaalis, ñii lii nañ jot, am na ci lu ne may ñii joxe ñu pièce justificative, joxe wuñu dara. Mu ne moo ne de moom ci boppam woo na gaa ñi ba sonn pour gaa yi indil ko décharge wala luy wane jot nañ ko pare, gaa ñi indi wuñ ko. Ministre ba bind na leen sax pour di leen ko fàttali, waaye gaa ñi ba léegi tënkuwuñ ci lool. Dégg nga? Léegi nag xam nga cour bi buñ la nee buñ lay reprocher yenn yi, dañ lay mayaat pour li nga xam ne moom la ñuy tuddee période contradiction bi. Pour ñu mayaat la nga indiwaat yeneen kii yoo xam ne di nga ko mën a dab dabaat pour justifier. Même foofu moom dafa amaat jafe.
Moom daal.
Laaj ma cour bi lan la wax.
Lu mu wax?
Cour bi ne nañu teg dispositif boo xam ne dañuy mën a toppaat gaañ yi pour lépp loo xamante nii jëm na ci subvention yu ñu ak ñenn ñi, ñu daal di uti pièce justificative yi indi ko. Loolu dafa jëm ci lu ñuy tuddee reddition des comptes, ni alalu askan bi nañ ko waree sàmmee ci yorin goo xam ne bu leer lay doon, di ko mën a justifier. Mais tamit alalu askan wi kenn waru ko salfaañe. Bu ko defee nag Foofu nañuy jeexale Alaaji Birahim Jaaju Touré. La xew ca sa ministère ba moom.
Day na waar.
Gaa ñi nee nañ bokk na te nañu wax nañu ubbi ab invention judiciaire. Milliards yi di dem, kenn mënut a comprendre.
Muy culture ak communication, xam nga fa am loo xamante tamit dañ ko war a fàttali, mooy presse bi de manière générale. Je prends l'exemple de D-Média, Sen TV, contribuer nañu également à leur manière ci xeex lu jëm ci wàllu mbas mi. Te contribution boobu, xam nga lan la woon? Ñu jël defar ay plateau yu bees, jël ay spot publicitaire maye ko, jël yeneen ak yeneen yu ba xam dañ ko joxe gracieusement pour contribuer à leur manière à l'effort de guerre ou de lutte contre le coronavirus. Yooyu bokkul ci milliards yooyu ñuy wax, donte subventionné leen, am na ñuy jot subvention, mais am na ñoo xam ne ku ci mel ni D-Média, Sen TV, Zik FM, dañ ne ñun la ngeen ñuy jox, jéggal nañ leen ko. Ñun au contraire on va contribuer, jox leen suñuy plateau, Jox defal leen publicité gratuite, defal leen ay spot, invité seeni ay nit ak yooyu.
xaalis def May leen ay publicité gratuite.
Donc am na yoo xamee ni, comme tu disais depuis le début, il y a des gens qui ont contribué. Léegi ñu ne yéen jox nañ leen, yan lañ jox, yan mooy pièces justificatives yi? Et malheureusement, qui s'excuse s'accuse. Pendant une bonne période, on a entendu et vu presque dans toute la presse le sieur Léon Zalé, DAGE du ministère de la Culture et de la Communication, ex-DAGE, nekk mu fay dem di tontu. Tontu yooyu yëpp nag mënoon na ko def, am na yu mu ci def ci Cour des comptes, mais am nañu possibilité bu ñu ubbee information judiciaire mu ñëw tontu. Ça veut pas dire que tu es coupable, mais am na yoo xamee ni faw mu indi ay leeral ci biir, parce que moom wax na ni am na ñu ñu jox ñu bokkul hors SODAV boobu, te ñooñu ñu jox mënul topp ku ci nekk naan ko indil ma say pièces justificatives, parce que ay kuréel nga yore, ñooñu yéexantu ba tey mu am jafe ci wàllu woowu. Toutes les possibilités sont là pour que moom mu mën a dem tontu même devant les juridictions.
Ay, bu ko defee kon maa fi jaaroon ba suba ak jàmm, incha Allah, ñu ñëw ci ministre bi nga xam ne wax nañ ko ci mbirum 7 milliards.
Waxuma la dara waaye wóolu gi la wóolu bu ko.
Foofu na dafa
Li nga dégg nag moomoo ko lay ko yóbbu, ko yóbbu, waaye du ko yóbbu, yàlla moomoo ko. Bal bu samba ba lay mën a naaw, peeku lu bal bu samba ba lay mën a naaw, peeku lu bal bu samba ba lay mën a naaw, peeku bal.
Ko fi nga xaal ci askan wi la de, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nanu xool nanu koy kiiwee, nanu koy gérer. Nar naa fi gis ay taasukat, ay peur yi war a marche doxum ñaxtu ndax gisuñu xaalis bi. Ñi nga xam ne ñun ñamaguñu. Imagine taasukat yi war a marche ci mbedd mi ndax ñamuñu ci xaalis bi. Ay rappeur Xaaj koo daa la wax de war a marche, ay bongo maan, ñoom ñëpp def coalition, ñun ñamaguñu, war a taxaw ne jotuñu seen wàll.
ak bongo man. Ñun ñamaguñu.
Ah, coalition bongo man, rappeur.
Waa Géejawaay nee nañ ñoom bongo man waaja doon kii, waaja doon wax goxu ne ak la lañ la ràññeetlee.
Waaw, ñoom ñu ne Géejawaay bongo man.
Bongo man yi de nañ ñu jox. Mais kii soxor na de.
Simbakat yi sax ñu ngi ci biir, jotuñu seen wàll. Simbakat yi ngàtte.
Waa Pikine.
Sama xarit bi ngàtte caaro yi.
Waa Pikine Bëri nañ mën.
Lu jënti loolu. Ci lañu bokk ñoom it. May nuyu baax ñoo xam ne ni dañu seedeel ne matinal bi seen matinal la. Bi Gueye adjointe la sa mairie bu ville bu Dakar, yor mbirum tàggat yaram, ñu koy nuyu bu baax nag, jigéenu Barthélémy Dias ak Babacar sama grand frère, Maam Góor Sow sa Koungheul, conseil départemental, Badiane Marietou Ndiaye bu Kappi Aïssata sama jabar ji, nuyu naa leen bu baax. Militaire ba lañu. Pascal ki moom ci lañ bokk, waa jàmbaar yi.
Ça fait plus de 2 semaines mënuñoo sax jël garab, parce que fa ñu doon dem ñu leen jox garab. Bon yi ñu doon am, daanaka dañ ko dafa am gàllankoor ba di nga ci gis ku soxla garab daar daar chaque jour. 2 semaines a ngi nii mënuñoo fexe ba am seeni garab. Peut-être ministère de la Santé, waaye tamit ministère des Forces armées nañu xool nu ñuy lijjantee loolu, parce que c'est quand même militaire la ñu nekkal fi askan wi, nekkal fi réew mi, dem ba am lu leen gàllankoor ci seen wàllu mission.
Buñ leen war a di bang bangee ni ko Fofana di ci lu jëm ci ay wut garab yu ñuy war a utiliser ci fajar laa am ko ci dajal, dafa gaare otom sama tànk. Ne ma nag loolu moom yóbbante la, faw ngeen jàppale ñu ci.
Yóbbante bi yàgg na, nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon nag Yacine, mën nañ ko door.
Nañ ko door rek, le bon élève du peuple.
Le bon élève du peuple, yéen kay groupe des médias moom moo ko wax, moom la ko takkal raaye boobu, raaye bon élève du peuple, bon élève bu arène politique bi. Kooku mooy kan? Guèye Dany, Bougane Gueye, borom mantulaay moo naan lan arama nga lan.
Ñoom rek.
Arama aram nga ñoom rek ca baa nga septième gaar. Ma nekk lii moo tax Bougane di jaabante rek ba aram desee ñoom ne kee nekk septième gaar, mën ñoo fexe ba tese Bougane faw mu jaabante. Yéen kay groupe des médias dikkaat ci conférence publique ba nga xam ne Bougane Gueye Dany moom la doon démb, njiital Gëm Sa Bopp, jàkkaarle sa ay taskatu xibaar yu xarañ. Moom Bougane Gueye Dany def na fa ay révélation, yëkkati dafa ay kàddu, mayul dara président Macky Sall. Wax na ci actualité. Actualité boobee bokk na ci, nee na kuy wër ku trahir askan, kuy wër ku nga xam ne ni war nañ ko poursuivre pour haute trahison, muy jàppal président Macky Sall mii ak Ismaïla Madior Fall, ndax ñaar ñii ni liggéey constitution bi, ñoom ci boppam ñoo gënoon a xam ne mënoon nañ ko vérifier ba fépp fatt fépp, waaye defuñu ko. Ubbi nañ prox ndoll nga xam ne nii bëgg nañ fa jaarale président Macky Sall candidat.